Bi ñu lay
Ñu ngi lay fay.
Sëñ bi, tey nag ñuy waxtaan si li nga xam ne mooy jumaa yeeg jàkka yi nga xam ne jël nañ décision tëj ko lépp ndax coronavirus bi nga xam ne moo wàcce ci réew mi. Ñuy laaj ndax tamit gënul woon ñu tijji ko ak koor gi nga xamante ne mi ngi ñëw, lan moo ci sa xalaat yow?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek. Comme dañ joxe woon ndigal, ndigal moom da nga koy dégg. Koor gi ñëw nag, dañuy ñaan Yàlla rek, su fekkee mën nañ maye ñuy naafila, ñu maye ko. Su fekkee dañoo xool affaire yi gën a métti, ñu ne duñ ko maye, ñu bañ ko maye. Mais li gënal jullit yi tey, koor bu ñëwee, bu fekkee mën nañoo dimbali maye nu ñu naafila ci, ñaan Yàlla feebar bi tane. Mais nag lii ñu def tëj ko rek, topp ndigalu président la, parce que comme luy lore la, dañuy ñaan Yàlla li ñu wax ci ndigal yi ñu topp ko rek, Yàlla dimbal ñu mu jeex. Mais koor gi ñëw nag, bu ñu mënee maye ñu ti ñu naafila, ñu def ko. Bu fekkee it buñ ko defee loraange da ci am, ñu bàyyi rek ba feebar bi jeex, ñu doog a départ. Man daal loolu laa ci am ci xalaat.
Jàkka yeeg jumaa yi moom, tëj bi moom, xam nga mbir mee ko waral daal. Xam nga feebar moom bu amee moom ci ab dëkk moom, ku ci nekk yaa war a mën a moytu. Moytu bi mooy lenn, mooy sellal sa bopp, xam maanaam li ngay jëfante daal si ay nit, say doomu aadama. Nuyoo dëgg la tamit, am na sunna, mais it am na loo xam te feebar ko jiitu moom. Ab feebar bu amee ci dëkk moom, ku ci nekk yaa war a mën a moytu. Jàkka yi moom, tëj bi moom metti na lool, mais nag ñoo ngi koy kii, maanaam ñoo ngi koy ñaawlu trop tam, métti na trop, parce que nit ku ne bu sañoon loolu du mos am ci àdduna, parce que jàkka yëpp ci la ñuy julloo, ci la ñuy julloo, fii la ñuy jullee ci jàkka yi. Booy naafile fi ngay jullee, booy def lu ne fi ngay jullee. Ak weeru koor gi ñëw, Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm daal ba feebar bi mu yem fa ci kattanu Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Wax dëgg Yàlla, maa ngi nuyu tamit président Macky Sall. Gis naa liggéeyam rafet na trop ci dëkk bi, ñoo ngi koy teewaayam di ko jaajëfe bu baax. Gis naa nu muy jëfe, musuma ànd ak moom nag, musuma ànd ak Macky, mais dama gis nu muy taxawee dugg ci terrain bi di xuus comme ñëpp, moo tax ma jàpp ko, sopp ko. Yàlla na ko suñu Borom defal jàmm ak salaam.
Dëgg Yàlla, tey nit moom liñ naan sunu Borom bu la tegee nattu, da ngay xam ne dala koo teg. Li nga man mooy ñaan ko mu tegg ko. Lii nangu nañ ne maanaam dogal bu fi sunu Borom wàccee la, te it métti na lool. Kon nañ ko ñaan mu teggal ñu ko ak nu mu gën a gaawee. Waaye nag Sénégal benn affaire dafay nekk muy loo xamante ne maanaam métti na lool te jaaxal ñu. Fekkee dañ ne nañ tëj oto, maanaam nañ arrêté oto yi, wàññi oto yi, d'accord nañu. Ñu ne léegi joxe nañ heure, nañ wàcc dugg suñ kër yi, d'accord nañu. Ñu ne léegi marché yi nañ ko tëj wala nañ wàññi marché yi, d'accord nañu. Mais jàkk yi ak jumaa yi yiñ ne maanaam nañ ko tëj, nga xam ne dootuñ julleeti, dootuñ naafale ci, loolu métti na maanaam képp koo xam ne jullit nga, métti na la lool, ndax koor gaa yi nii di ñëw. Léegi fekkee dañ ne nañ tëj jàkk yi, ñu ne waaw, waruñu tëj jàkk yi, ndax boo xoolee Iran Ndaw chaque jour mu wax ci, chaque jour mu wax ci, nañ ne nañ wàññi jàkk yi, def benn lim. Buñ ne jàkk yi 100 lay def, war nañoo wàññi def benn lim boo xam ne dana toll ci 50 personnes, maanaam ñu dandante ba nga xamante daañ mën a julli jaamu Yàlla sunu Borom. Xam li ma la wax moo gën ñu tëj ko, ndax sunu Borom moo ñu tegle te dañoo war a ubbi néegam yi, maanaam julli jaamu sunu Borom bu baax a baax, ba pare di jàng Alxuraanul Karim, maanaam pour maanaam mbas mi mën fee jógee ko. Ndax ñun ay musulman leen, suñu Borom moo ñu ko teg, nañ ko ñaan mu may ñu, sant ko mu dolli ñu. Kon bu ko defee, wax dëgg Yàlla, nañ tijj jàkkee, ndax koor gaa ngi nii di ñëw, te it wax dëgg Yàlla dañ ko war a tijji jaamu sunu Borom. Bu jëree ñu jël sax ay police teg ci bunt bi sax, ba nga xam ne lim la ñuy def sax nañ ko def, parce que man loolu laa gis te keneen ak keneen loolu la gis, ndax koor gaa yi ñëw te ñun ay musulman lañ. Mais suñ tëjee lépp rek, wax dëgg Yàlla loolu dana doy waar lépp, te lépp suñu Borom moo ko yor. Kon wax dëgg Yàlla, mbas mi Yàlla na ko suñu Borom jëlee ak nu mu gën a gaawee, barki Sëriñ Touba.
Gannaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñ kilifay diine yi nga xam ne yi ñoo njëkk ci lislaam bi te ilif ñu ci fànn yëpp. Kilifay diine yi nga xam ne yi ñoo njëkk ci lislaam bi, ko tàmbalee ne Sëñ Muntaxa ak waa Tiwaawan yi, Sëriñ Tiwaawan yi ak waa Kawlax, mboolem kuy kilifa diine rek, ñun ay seeni taalibe lañ, ñu ngi ci seen gannaaw. Lépp lu ñu wax rek ñun loola la ñuy def. Gannaaw nag loolu ànd nañ ci ñoom, ñun lu ñaan rek ñun loola ànd nañ ci. Gannaaw ba loolu wee, Abdoulaye Macky Sall mi nga xam ne mooy njiital réew mi tey, sant nañ ko ci lim def it, ndax lim def wàllu kilifa la. Lim def wàllu kilifa, ñëpp ñu bëri kontaan nañ ci bokk, ndax ñëpp kontaan moom kenn mënu ko am, waaye ñu bëri kontaan nañ ci lim def muy Macky Sall. Man bokk man kontaan naa ci. Man nag maa ngi dëkk Medina Mbaaw Gaar, Kër Mbay Fall, fii ci tool Jaas, foofu laa dëkk. Maa ngi tudd Ngagne Lo, dëkk Medina Mbaaw Gaar.
Foofu laa dëkk. Ablaye Macky Sall daal kontaan nañ ci lim def. Lii nag nañ ko bàyyi ci loxol Yàlla, Yàlla rek ci man dara. Yàlla na ko Yàlla saafara ci ma ci ngëneelam yu tedd yi. Yàlla rek lañ ci yaakaar gannaaw ba Yàlla wéyee. Moom itam nag ñàkk na ci alalam, waxal na nit ñi li gën ci ñoom. Incha Allah bi lépp luñ ci mën danañ ko def bu soobee Yàlla. Lépp luñ mën ci lu li ab Macky Sall santaane danañ ko def bu soobee Yàlla. Waaw, loolu daal moom laa ci amoon xalaat, man sama xalaatu bopp. Ah, tey ji jàkka yi nag moom, ni ma la ko waxee rek, kilifa diine rek lañ topp, te kilifa diine ak Macky Sall ñoo ànd. Kon nag lu ñu ànd ñun loolu dañ cay ànd rek. Waaw, yal na Yàlla seddal mbir mi guyyu, yal na Yàlla seddal mbir mi guyyu. Ah, bu ñu àggee ci naafile yi it, lu kilifa yi wax rek loola la ñuy def, lu kilifa yi wax rek loola la ñuy def, waaw.
Koor gi, bu ñu tijjee jàkka yi, naka lay demee? Ah, wax dëgg Yàlla, nun jullit yi de, buñ sañan jàkka yi moom ñu ubbi leen ci koor gi. Su ko defee maanaam nit ñi bañ a bari, bu ko defee nu mën a naafila, defee sunu lislaam ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sante. Wax dëgg Yàlla day noonu nun moo ñu gënal. Coronavirus bi nag, ca dëgg-dëgg ñoo ngi ñaan Yàlla daal bala ñuy àgg ci koor gi mu jeex tàkk ci réew mi ba génn fi tam bañ a dal kenn. Maanaam ñaar ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu wàcc ci liggéey, mu yem ci ñaar ñooñu rek te keneen mu bañ laa dal. Ah, loolu daal mooy li nga xam ne moo doon ci sama xalaat. Daal ca dëgg-dëgg su ma sañoon daal, maanaam daal koor gi daal ñu ubbil ñu jàkk yëpp, ñu mën a naafila, mën a jaamu Yàlla ni ñu ko bëggee daal. Waaw, loolu daal moo doon sama xalaat ci li nga ma laaj.
Waaw, loolu moom dëgg la. Koor gi moom daanaka jàppandi na ba pare, te feebar bi moom daanaka dañuy wax ne luy lore la, te bépp doomu aadama wala bépp jullit bu gis luy lore rek, lislaam lim la sant mooy nga wattu ko. Bu ñu sañoon nag feebar bi balaa koor gi di ñëw sunu borom jëlu ko fi, waaye ginnaaw Yàlla moom mooy dogal, ñun li ñu mën rek ak li nga xamante ne mooy li ñu war mooy ñu jël sunu matuwaay, ñaan ci sunu borom feebar bi daal di fi jóge balaa boobu, ndax feebar bi doon na li nga xamante ne wër na ci réew mi ñëpp yëpp. Ginnaaw Yàlla nag ñu ngi sant Yàlla baax, tabaarakallah, ndax Sénégal fii tollu fi li nga xamante ne noonu la fi yeneen réew yi mel. Mais ginnaaw sunu président moom mu ngi digle lim digle nag, na ko doomu aadama yëpp jëfe, ndax loolu mooy li nga xamante ne mooy kiiraay, mooy li nga xamante ne tey moo ñuy sàmm ñun ñëpp. Doomu aadama ju ne, lépp loo xamante ne président bi wax na ko rek, nañ ci ne. Waaw, buñ ci nekkee rek Yàlla mën nañu suturaal. Fekk koor gi nag moom dañuy ñaan ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne tëliwul dara rek, balaa koor gi Yàlla na fi feebar bi jógee ba kenn ku ci nekk mën a dem say activité nga nekk ca. Waaw, loolu la ñuy ñaan, incha Allah.
Moom sama xalaat du ci bari quoi, parce que jànguñu, mais xam nañ li Yàlla wax tamit. Parce que tey jàkk ak jumaa ji bu ñu ko tëjee, nekk suñ coobare bopp lañ tëjee jàkk ji ak jumaa ji, parce que da benn affaire boo xam ne ni day lor doomu aadama yi, muy coronavirus, te kenn xamul kan moo ko am, kenn xamul fan la nekk, te mbooloo lay bañ. Ginnaaw ba mbooloo lay bañ, te suñu borom ne woon na ne lépp loo xam ne nii bërëb boo xam ne ne ay julli dañ fay daje, mu wënal boo demee dina am loo xam ne dala fay lor, loo xam ne dala fay gaañ, foofu jarul nga fay dem. Yeneen danaan def bu daan taw sax danaa wax ne ñëpp toog seen kër yi ñu jullee fa. Kon waxtuma nag feebar boo xam ne day rey. Waaw, te jàkk ak jumaa ji nag mën nañ ko tëj ci benn côté, mën nañ ko bañ a tëj, comme li sama naataango bi nu ko waxee sànq rek, mën nañu wàññi lim bi, mais lim boobu ñuy wàññi, kan mooy nangoo bokk ci lim boobu ñuy wàññi? Loolu tamit problème la. Tey jii bu ñu tëjoon jàkk ji ne 50 personnes ñooy dugg, 100 personnes ñoo taxaw ci porte, yan 50 ngay dugal? Kenn xamul. Mais ginnaaw ba nag natt suñu borom la, te am nañ fi ay kilifa diine, ay kilifa aada, nañ ñaan Yàlla rek mu jóge fi, mu jóge fi si jàmm, ba ñu mën a delluwaat ci jàkka ji, delluwaat ci jumaa yi julli. Ginnaaw bi ñu ngi doon julli normal te dara xewul woon. Bu lii amee nag, ñoo xam ne natt suñu borom la rek, nañ dellu ñu ñëpp ñaan rek, tàllal suñu loxo, suñu borom teggi ko ba ñu mën a duggaat ci jàkka yi, duggaat ci jumaa yi di julli, feer bi bañ a law. Loolu dong la. Mais tëj bi man gisuma ci benn inconvénient, ma wax dëgg fa Yàlla, gisuma ci dara lu garaaw moom.